Maanaam dañuy dem defaru ñëwaat, changer stratégie bi ñu nekkee woon ci réewu Afrique, loolu la wax.
Allez.
Kon yow yaa ngi Macron mooy, xam nga mooy président France.
Donc kon jàpp nga ne ñoom dañuy dellu si waat.
Macron loolu la wax.
Pare.
Te loolu juróon na fi tollé.
Yow waxi Jomaay nga ñu waroon a wax. Waruñoo wax nettali war a.
Non, waaw, mais Macron mooy président France.
Da ngay téesante wala ngay ñëw pour.
Non, dama lay xibaar loo xamut.
Abdou Bal, da ngay teesante léegi-léeg nga ko dagg mu dagg la, nga ne da ngay teesante. Yow tamit Sénégal tamit.
Dama ne Français yi daal ñoom ñoo wax état Afrique yi ne leen ñun dañuy dem. Waxtaan ak ñoom ne leen wax leen ko seen population yi. Ñenn ñi ñëw di fen seeni population, ñenn ñi laa wax na ku ko ku bëgg yaay xam jëlal. Ñenn ñi ñëw wax dëgg seen population. Français yi jëmmal seen décision boobu ne dañuy dem. Léegi nag yàkkamti am ceeg wax ju ñaaw. Moo tax ñooñu Français yi dàq leen. Mais sinon ba Ablaye Wade bi ñu leen fiy jëlee ci anam bu rafet lañ demee woon, mais fayoon nañ 40 mois salaire temps boobu. Pourquoi jamonoy Jomaay ñu buddeeku rek dem, fayuñu kenn? Te bee dafa leeroon ne Ablaye Wade leen fi jëlee mu leer. Pourquoi? Dañoo war a xam ne Sénégal mu ngi dugg ci benn kàmb boo xam ne ñu bari comprendre duñ ko. Réew yi am daraja, am doole, jàppante di dimbalante, ñëpp ñu jéppi ñun, ñëpp ñuy daw, ñëpp ñuy baax.
Comme kan?
Lu tax?
Bari na du jeex.
Comme kan?
Suñu jikkoo baaxul.
Comme kan?
Amérique, France, Union européenne, ñëpp.
Amérique lu mu wax?
Waaw, démb ba sa sëriñ xam nga lu ñu USAID ngi ne ñu ne ko tipp.
Mais lan nga jàpp ni
boole ñu ci état wuyu yi. Pourtant am na réew yoo xam ne ci Afrique aide Amérique yaa ngi fay dem ba tey. Pourquoi pas ñun? Sëriñ, il faut ngeen dimbali Sénégalais yi. Gis nga yéen li ma leen di wax chaque jour, yéen chroniqueur du projet. Jamono ngi ñëw pour ngeen dox ci mbedd mi circuler normalement dina leen jafe trop, parce que yéen a nar a nekk agneau de sacrifice. Gis nga booy yi, xam nga booy yi mënuñoo joti ca ñële, ndax protéger nañ leen police ak gendarmerie. Mais yéen ñii, yéen lan booy yi nar a yitt ba ngeen nooy ñëpp, parce que lu booy yi dugg yéen a leen ci nar a, yéen a leen ci dugal. Yéen a toog ci plateau yi di leen neng nengal, di leen defal ay promesse yi sa genre yi ak imam ba ca sibi xotaan waxoon na booy ne bu régime Pastef excès dinañ am ay salaire te duñ liggéey. Ñi ngi nii.
Mais revenons un peu sur le débat.
C'est-à-dire naa ci ñëw rek. Léegi ñoom ñoo war a dimbali nit ñi, xam le ne heure bii Sénégal fii ñu toll, ñëpp ñu bëgg lu baax wala investir war a jël seen alal muy comme man di doon. Yaa ngi buddeeku di bàyyi Sénégal. Foseka bii doon am fii Gambie barki démb, mais Sénégal fii la waroon am. Lu tax waaja ne ko tungaañ dem ne ko dajji Gambie, investisseurs yi ñëw di investir Gambie ba buggaan ngay xalaat ne dina jël lu tolloog 25 milliards su ma juumul dem investir ko yóbbu ko Gambie. Nga dégg ay site internet laan ñun dañuy buddeeku génn réew mi. Moo tax loolu lañu war a xalaat, loolu lañu war a xool, que décision yi tubaab yi jël bu doon ñoom ak ñii rek tubaab yi duñ dem, mais dañ koo defoon ay promesse ñëw di ko xoy nit ñi. Tubaab yi ak ñoom fekk nar nañ lañ nar. Tubaab yi ñoo parewul pour liggéey ak ñii, nit ñu baax ñee parewul pour liggéey ak ñii, moo tax ñu retiré wu, ku ne dem toog sa dëkk, parce que ñii tant que tubaab yaa ngi bu ñu essayé ñoom lañ koy jiiñ. Te ñun armée française bi fi nekkoon, yow Ousseyn yëgoo ko, man yëguma ko sax. Amul benn impact ci réew mi. Mais pourquoi bu ñu jógee rek bëgg a dal seen kaw? Même africains yi ku ci échec rek tubaab yi ngay dal seen kaw. Actuellement armée française jóge nañu Mali, Wagner moo fa ne, armée Russie du ñoo fa ne. Barki démb attaque bi fa am, cortège bi terroriste attaqué, Wagner a nga woon ci sécurité ba, armée malien nga woon ci sécurité ba, teewul ñu def leen lu bon. Mais ba fa armée français bi nekk loolu amul woon. Comprendre nga? Loolu nag moo waral français yi bëgg a wan africains yi ne ñun amaloon nañ leen njariñ ci côté sécurité ak lépp nag. Aide budgétaire bi France doon jox Sénégal, mais ñii daw nañ ci ba sonn, dañ cee mënta jot. 40 et quelques milliards yi daan jot par année aide budgétaire, daw ngeen ci sëriñ ba bëgg a dee ba tuskare ba seeni daal la dagg, France leen joxul fukki dërëm. Bu ngeen jógee ñëw di xoy nit ñi, yónni seeni nit di fontoo nit ñi. Ouzin, dañu waxante dëgg. Sénégal tiit jot Waaw, dàqe bu bari bi tamit.
bu bari bi nag, dàqe bu bari.
Allahu akbar, bettuma woon, parce que Pastef man lu ma mënta comprendre, président Macky Sall moo ëppoon nit ñu muy fay. Maanaam tey su ma ko doon misaal ci tey seen teraanga, benn directeur nekkoon fii jël 200 personnes, li mu leen di fay salaire bu ñu ko calculer, keneen ñëw dàq presque dàq 100 yi. Léegi ki dàq 100 yi moom li muy fay salaire ëpp. Loolu la rapport ministre des finances yi génne, mooy maanaam Bassirou Diomaye Faye ak régime am li ñuy fay ci salaire bi ñu ko calculer moo ëpp li Macky Sall doon fay. Te ñoom liñ dàq ci nit Macky Sall da doon fay ñooñu. Lan mooy problème bi? Moo tax ma ne la ñii dañoo xamul fu ñu jëm, dañuy tañaxu, xamul nu ñu lijjantee xaalis, xamuñ fu ñu dugal xaalis bi, xamul nan la ñu war a décentraliser xaalis bi pour muy dem. Xamuñu. En fait xaalis bi dina ñëw, mais dañ koy dugal ci amul bopp amul genn. En plus xaalis bi ñëw, fañ koy jëlee daanaka dañuy weñaar nit ki, naj ko, segal ko ba nga xam ne di nga ko jël, mais beneen yoon boo ñëwaatee doo ko am. Yenn entreprise déclaré nañ la fay, yenn kër yi bëgg nga fa gaase say nit, mais gis nga ne affaire bi demewul noonu, nga wàññi ay nit pour dugal say nit. Yeneen itam am na ci licenciement yi boobu côté am na ci. Affaire yi da ngay toog ba mu yàgg doo xam lu muy nuróol. Parce que port bi suñ nee la ku la wax ne port la fa nekkoon àttanu ko, waxu dëgg. Port xaaju Sénégal yi mën nañ faa liggéey. Léegi xoolal ba ñu wàññee port ay nit ba pare, ministre des finances nee na chiffre d'affaires port dafa wàññeeku. Port ba ñañ dàq bañ fay nekk, chiffre d'affaires bi dafa newoon ca kaw ne non, mais tey ba ñu wàññee chiffre d'affaires ba gën a wàcc. Loolu est-ce que duul ñu taxaw ci njàngat? Première ki Jomaay war a njëkk a dàq Waly Diouf Bodiang ak Ousmane Sonko ak ki nekk aéroport Cheikh Bamba Dièye, parce que ñaari secteurs yi moom ministre des finances duur na fa baaraam ne la fa doon jógee moom dafa wàññeeku carrément, te pourtant ña ngay dàq ña fa ne. Kon affaire bi du ci personnel bi, xam nga affaire bi lan la? Njiit yi la. Bu doon dañoo wàññi personnel bi, chiffre d'affaires bi gën a dugg, xaalis réew mi gën a sakkan, mu jaaxal ma, mais ñi ngi gën a dàq di gën a fay. Loolu tamit Pastef ñoo ñu war a expliquer loolu nu mu demee. Emploi yi bareetul, mais salaire yi bari na. Ba tey jii nag am na
Est-ce que tamit nekkul ni changement boobu tey moo waral tey ñoom ñuy dàkkee ngir ñu mën a.
Mais changement boobu kon ci ñoom la, parce que dafa am benn pas bu tontu woon benn ministre ci gaa yi, dem ministre di waxtaan ak ministre bi ci ay affaires yu ñu leen yoreel. Xam nga mbiri attention, régime bi ñi ameel ci bor ci réew mi kenn xamul nu mu toll. Nee na ministre bi ne ko mais xaalis amul ndax ñi fi nekkoon ñoo sàcc xaalis. Mu ne ko non, ñi fi nekkoon daal ñi ngi doon sàcc di fay, kon yéen sàcc leen fay. Loolay wax ji fi mu ne nii, comme ñi fi newoon ñi ngi doon sàcc, ñi ngi doon yàqate, mais teewul ñi ngi fay en temps, ñi ngi régler problème mu réew mi en temps, te ñi ngi yàq. Mais yow yàqoo, yaa ngi sakkanal, mënoo fay en temps, yow ban njariñ nga ñu amal laay laaj. Man fi ne ni sénégalais yi ku ne yaa war a tëdd poser sa bopp question que Sonko ak Diomaye de ñi ngi sakkanal mais amuluñ ñu njariñ. Mais kon Macky ngi fi woon di yàq, mais Macky moom daawul yóbbu kenn le cinq. Macky bu tardé fay ba tardé fay.
Bor yi mu fi bàyyi, bor yi mu fi bàyyi ñi Gàdd ko.
Bori lan? Yan bor?
Président Macky Sall.
Mais ku donn sa baay doon nuy borom, ku donn sa kër baay doon sa bori baay, où est le problème? Yow donn nga avion bi, donn nga salaire yi, donn nga privilège, donn nga caisse noire bi, te ah bor yi moom doo ko donn, doo ko fay. Bor yi daa am fu mu dugg, te loola boo ko travaillé normal, BRT bi dina fay boppam. Aéroport fayul boppam. Aéroport a ngi nii, biñ koy defar du danoo lebi. Tey demal xool ndax aéroport bora nga fa ba léegi. TER bi noonu lay fayee boppam, BRT bi noonu lay fayee boppam, autoroute à péage bi noonu lay fayee bor. Yow kenn fayloowu la. Yow dañ ne la gérer économie réew mi ba bu mu nërmeelu, mais yow économie bi ngay nërmeelu ba pare yaa ngi lebi di ci dolli. Ah Ousseyn, bor ngay wax, ñii leb nañ 4 500 milliards bi ñëwee ba tey. Léegi yow man fan la feeñ ci suñu dund ñun? Wax dëgg Yàlla nag. Di leen àtte dëgg fi sabilillah.
D'accord. Alors Oumy, Marème, bu ñu fa jógee dañuy dem si mbiri Pape Sané, on dirait que.
Ko Daal di convoqué ginnaaw déclaration yi mu amaloon jëmale ko ci.
Allez-y, ouais.